Abdullah fa inna hayyun laa yamuut.
Ndeysaan.
Su fekkee ba nga ne bëreet ànd ak sa sëriñ Muhammad la, bis dana ñëw mu dee. Bu dee da nga ànd ak Yàlla ci moom, Yàlla du dee. Kii nag xamee na ñaari wax yi nit ku baax.
Tigi.
Seydi Abdul Aziz, sa njaboot rek fi teg ñëpp nag ay doom yu soxna lañu, waaye dañuy bëgg ñu nekk ay doom yu soxna.
Yes.
Kenn ku nekk ñaar ñu baax la jur, muy ku ndaw muy ku mag. Waaye bëgg nañ beneen bu gën a kowe, mooy ñu nekk ay doom yu ñu soxla ëllëg ci xam, ci njub, ci wilaaya.
Tigi.
Loolu bëgg naa nga ñaanal leen ko Yàlla. Yow nag ñu ngi lay ñaanal Yàlla sa seen bi sëriñ, Yàlla na bu dee dafa weeroon lu tooy, Yàlla na nga nekk naaj wu koy owal.
Amiin yaa rabbi.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla boole na ci naaj bi nga xam ne lu mu weeroon dana owee ci yow.
Amiin yaa rabbi.
Jaay Mawlana Rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ñu ngi lay dalal, ñu ngi lay déglu. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah.
Asalaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Ah, alhamdulilah. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Oustaz, ñu ngi jël nuyoo bi, ziyaara bi, di ko jox teg sa loxo. Jëmm yii Cheikh Tidiane radiyallaahu anhu loolu doon mébét naan atamanna ala zaman muhala antara muxlatay talaata xorri talaata xorri googu noonu, borom kanam ko gore googu Cheikh Tidiane doon mébét di ko gis ci jamonoom. Bu ñëwoon tey, bu leen xoolee dina xam ne kanam yu gore yooyu mu doon mébét mu ngi nii. Oustaz, ñu ngi lay nuyu, nuyu goo xam ne mu ngi jógee ci làmmiñu suñu yaay Seyda Xadijatu bintu Cheikh Abdourahmane Fall, di xalifa Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass. Man sama làmmiñ jotiwut pays ba pour ma wax la pays baa ngi lay nuyu, waaye nag mun naa wax ne maa ngi lay nuyu ci làmmiñu suñu yaay Seyda Xadijatu mi nga xamante ne moo jiite xadara Uxuutu Fillah bi nga xam ne moo nekk ci loxo Cheikh Ibrahima Mahmoud Niass. Ñu ngi kontaan trop ci taxdim bi nga def. Cheikh Ibrahima Mahmoud, Yàlla lañu àndee woon ak moom te Yàlla du dee. Cheikh Mouhamadul Amin ba mu génnee àddina, ñu dem di ko jaale Cheikh Baye Tuuti, mu ne fekk déggu leen Yàlla leen bu ma kenn jaale Cheikh Baye Tuuti. Kon dégg naa ci benn kilifa fan yee mu wax sama benn mbokk taalibe boo xamante ne Yàlla man la ko boole ci buntu Cheikh Baye Tuuti, ne ko foo jokk, kooku ne ko Cheikh Baye Tuuti mooy sama sëriñ, mu ne ko xabru du bàmmeel. Dégg yi ute ne, waaye ñun gisuñu xabru, Yàlla lañ gis. Alhamdulilah. Maa ngi tudd Abdoul Aziz Ndiaye, bokk si doomi juddoo Medina Baye Kaolack, di taalibe Cheikh Baye Tuuti Niass. Ñu gën maa xamee ci taalibe Cheikh Baye Tuuti. Li ko waral sharaf la Yàlla may ma ko ma njëkk ci loxoom. Bëri na tey ay kilifa yu ñëw ci loxoom, ñoo ma raw ci xam-xam, ñoo ma gën a sell, ñoo ma gën a jub, waaye nag sharaf bi Yàlla may moom man la ko may ma jiitu ci loxoom, ba ko ñëw mu dénk ma la. Kon tamit ma amee tamit sharaf ci ne wàllu Yàlla bii Yàlla man la ko jaarale samay loxo. Alhamdulilah. Dama ñëw nag ziar si al alimul allaama Seydou Oustaz Ali Ndaw, ndokkeel si ko en même temps ci weeru Cheikhu Tidiane bi nga xam tey mooy première fan safar. Cheikhu Tidiane radiyallaahu anhu li ko Yàlla jox safar ñëpp xam nañ ko. Moo tax jamono ji rox yëpp ngi tëb di màggal kat mi yaam gi, ànd ak ne roxo yi musuñ dal, parce que mooy tëbb mboolem roxo yi ci weer wii tey nga xam te dugg nañ ci tey. Si la ñëw di ko ziyaare si, di ko ñaanal Yàlla it, Yàlla bu yaakaaram tas ci yéen, Yàlla bu yaakaaram tas ci bépp mbindeef.
Amiin.
Yéen seen yaakaar Yàlla bu tas ci moom.
Amiin yaa rabbi.
Ni seytaane dina dugg ci xoli nit, tas yaakaar yi ku baax ci moom ci xelam. Min sharri nafaasaat fil uqad googu noonu, am na ñoo xam ne danañ ko ñaan Yàlla parce que am na maana, am na xissi. Am na ñoo xam ne dinañ dugg ci sa xaatir bi, fexe ba yàq sa xol bi ci koo xamante ni Yàlla di baaxal na ko. Loolu gis nañ ko ba tàyyi. Ñu ngi ndokkal Mawlana Thierno Hassane Dème ci Ibrahima yeeg gi ko Yàlla may ci àndam gi. Kenn ku nekk yaa ngi doon mébét Am ku mel ni Oustaz Aliou Ndao ci sa biir topp daf lay faxal sax lu bëree bëri bëri ci loo xamante ne waroon tege sa kaw. Ñu ngi ko siy ndokkeel. Cerno moomu nag Yàlla may na ko mu bokk si ñi nga xam ne yéeg nañ ci maqaama xutbaaniyatu ci jamono ci pays Cheikh Tidiane radiyallahu anhu, ci Tidianiyatu maqaamam yéeg na ci. Kooku nag ku ko sukkal mu nangul la, gërëm la, neex naqari doo nekk lu may di nga nekk njombe. Moo taxoon ñëwoon ziyaare si ko, ziyaare goo xam ne ziyaare simdaat la, en même temps ñëw xam fi mu nekk, gi jàkkaarloog jëmm yi nga xamante ni ku jàkkaarloog ñoom seen aajo faju. Ñu ngi ñaan Yàlla xam-xam bi ngeen di ut fii, yal na leen Yàlla jox ko seen jort. Ñu ngi ndokkeel seen waajur yépp, di wax na ngeen góorgóorlu ci seen xàq waajur yi. Cerno laa déggee ci moom mu wax ne Xudar ak Iblis xëy nañ suba teel tabax miir ba guddi jot, te maqsad tabax bu dara du woon lu may wakkaana abuhuma saalihan. Loolu moo nekkoon seen maqsad ba. Ñaar ñi seen waajur dañoo baax, dañoo baaxoon. Waajur bu baax fondement la ci doom. Kon ñu ngi ndokkeel seen waajur yi, di wax ne Yàlla buñ gis mukk lu leen neexul ci yéen. Yàlla nañ gis lu ko seen jot ci yéen.
Amiin.
Li may digle rek mooy ñu góorgóorlu bu baax ci xeex ak seytaane. Du ñu bàyyi mukk kàmb gum gas nga suul ko rek mu gasaat beneen taxaw. Du la bàyyi fekk ndërmelu la. Li muy gën a kontaan nag mooy fexe ba tàqale la ak ku baax. Seytaane fekk mu ngi lay xiir nga dem di njaalo, amagul lu ko neex. Nga dem naan sàngara, amagul lu ko neex. Nga dog mbokk kii, foofu lay kontaane nag. Moo tax jëmm ji Yàlla booleel leen, ngëb leen ci moom te musu Yàlla seytaane bu mu mënta doon. Bu ngeen ko defee di ngeen texe ci zaahir ak ci baatin. Dama mos a liir Mawlana, téere Mawlana Cheikh Ibrahim ci kii, téere tafsir Quraanam bi, muy leeral atuwaar yi doomu aadama yi dund. Bu dundee 7 at, lii lay am. Bu dundee yeneen 7 at, lii lay am. Bu dundee yeneen 7 at, lii lay am, ba mu juróom-ñeenti yoon. Muy doomu aadama juróom-ñeenti yoon lay soppeeku melokaan. Par 7 at yu nekk sa melokaan dafay soppeeku. 9 fois 7, 63. Yi ñu jàng xam ngeen si dara. 9 fois 7, 63. 63 nag googu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo la dund. Même ñu ne sportif yi dañ naan boo demee ba am 60 ans, ñu ne 63 ans, foofu la kattan em, dara dootul yokkooti. Loolu dama ko doon jàng si sport ba. Ñu ne boo amee 63 ans rek lépp day wàññeeku, vision bi day wàññeeku, doole gi wàññeeku, wërsëg bi wàññeeku, lépp du commencé di wàññeeku, di dellu ginnaaw, waaye amatul yokk. Ba ma ko liiree laa naa Mawlana Cheikh Ibrahim li la ñuy wax, kon 63 mooy raaya bi nga xamante ni moom la war a dund ci kàttanam ak ci léppam. Ñu jàngat ci nag, ma dem ziyaara benn bés Papa As Aydara Chérif, mu ne ma, waxal sa waa ji ne ko, digalal ma ko ne ko na góorgóorlu te bu mu oote mukk loo xamante ni nekkul mbiram. Moo am benn baatu olof ne ma ku tëb taxa njool sa wàccee rek gàtt. Mu ne waxal ma ko loolu. Léegi nag ñuy waxtaan, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam 63 ans yi mu dund, loo si jàngatee? Maam yu ma ko ci wax. Mu ne moom la Abubakar dund, moom la Ali dund, moom la Usmaan dund, parce que ponkal yépp ñu bëri bu 63 ans lañ dund. Mooy lu ko waral, Yàlla moo eras Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mbirum wàññeeku, Yàlla mbirum du wàññeeku. Ba amee 63 ans yóbbu nañ ko. Mu ne ñett 21 la. Mu ne 21 yi njëkk yi ñett ñett set la, mooy ati jeune, jamono ji ngay nekkee xale, jamono jooju sa yaram mën nga ko lem, lu nekk mën nga ko si def. Man xam naa si dara, sportif la, ba ma si toll lu nekk laa def sama tànk yi, lu nekk laa si doon def. Waaye bu ne boo passé 21 ans, mu ne ngay dugg si diggante 20 ans jëm 40 ans. Mu ne foofu nag, foofu mooy at bu fort bi nag, ati or baa ngi noonu. Mu ne mu wax ma benn kii ne ma xoolal meew, dama mën yow, mu ne ma meew la rek la, meew. Li ñuy wayal xam ngeen ni mel, dañ ko denc fu sori, du yëngatu, loxo du ko laal, lu ko may bu commencé way nga yëngal ko rek mu dog.
Du mat soow te yàq passé na meew, dañ koy tuuri rek. Mu ne ma boo seetloo li may wax, ñi yàqu ñëpp ñi nga dammee si diggante 20 ans 40 ans. Ku yàqu dafa nga yàqoo. Diggante bu doy waar a ngi noonu. Te mun naa wax ne yéen ñi si ëpp si ginnaaw ñëpp diggante boobu lañ nekk tey, diggante 20 ans 40 ans. Te diggante boobu loo fa samput doo ko fa sampati. Moo tax bu ngeen fa tolloo seen jëmm ji nëbb leen fa sori, mooy dëgg leen àdduna bi ci biiram, ut leen xam-xam mooy jëriñ. Ñu bëri nag bu ñu fa tolloo seetaan daf leen di bëmax naan leen dem na uti am-am, commencé yëg sa bopp. Nga bu dee góor nga commencé yëg sa ngóora, bu dee jigéen nga commencé yëg sa jigéene, commencé di wan yëg sa bopp. Mais dama uti am-am, commencé nag gëm ne xam-xam bi du dara. Oustaz déglu naa ko benn jour, mu ne xam-xam ñaari borom xam-xam dañu werante, di naan kii ne am-am moo gën, kii ne xam-xam moo gën. Ñu dem ci benn borom xam-xam di ko laaj moo ndax mën nga bind, ñooñu ne ko waaw mën nañoo bind. Mu ne ku nekk mu jox la big na la bindal. Kii bu dee français nga mën a bind nga bind ko ci français, bu dee arabe nga mën a bind nga bind ko ci arabe. Ku mën a bind arabe moom bind alonk mim alonk mimara muy am-am. Kay bind xaalonk mim xaalonk mimara muy xam-xam. Ku mën a bind ci français bind KHAM KHAM, kay bind HAM HAM, kee muy xam-xam kee muy am-am. Mu laaj ne ban moo si ëpp? Gaa yi nag xam-xam moo ëpp am-am. Ëppee na ko fee ñaari tomb, fee ëppee na ko ñaari kaa. Mu ne ko xam-xam am-am dina ko dàq ba yomal xiyaam di ko jot. Te bàyyi wax dina ci xam-xam lu bëree bëri bëri, moo lay sàmm yow, moo lay dëgëral, moo lay yëkkati, mais am-am yaa koy sàmm. Te xam-xam noo ko joxe muy yokk, am-am noo ko joxe muy wàññeeku. Kon bu ñu fo bu ñëw kii suñ temps buñ ko ñàkk ci lu bëri, li bàyyi wax la wax xes ala axaat ay xerden wax xadar mantulaa balaay nax, loolu dafay dox ci bépp jamono. Jamono ji nga xamante ni xam-xam moo taxaw pour nga ut ko, sonn ci. Bul tëdd lu may danga mu raajaan sa dars yi nga jël yëpp, durus yëpp mu raajaan ko, loo si xamul nga laajte ko. Te fexe nga bul jàng nag ngir dajaal mu daajal nga xam te dangay dem di werante ji rek, jàngal ngir xam. Léegi ñu bëri jàng pour werante moo la ñuy def. Mokkal naa addis bi, mokkal naa ay bi pour ëllëg sama werante ak diw sàngam mun see wax ak moom, du barke xam-xam. Oustaz ñu ngi lay ndokkeel ci sa yëngatu ci pays bi. Maa ngi koy wax léegi sirru sadaxa bi bàyyi di dénkaane ci ruuxul adab. Ba pare neen yëpp nag Yàlla wax na ko si Alxuraan, wér na, moom mu ngi koy def te yëg na ko yëgu ko, waaye mu naan yëgu ko, parce que ku baax yooyu du nekk ay kiiraayam. Waaye bëri na tey boroom xam-xam booy déglu mu ngi tëju si durus Oustaz Aliou Ndao muy def fii si daara ji. Am na sa benn bés bu ma mus a fekk muy déglu benn durus, benn dars, Oustaz mu ngi ko tuddee fastaqim. Ma ne ko kan moo waxtaan bi, ba ma déggee ma ne kii di Oustaz Aliou Ndao la. Ma ngi déggaat beneen son ñëwaat, nga dégg ba mu nuyoo pare mu ne ñu ngi ko laytaay di ko tuddee fa'tabiru. Ma ne ok, mais ma ne ko yow yii doo ma ko jox, mu ne ma ah yi nag amoon ndigal si joxe ko. Ma ne ko baax na, waaye nag boo dégloo waxam nga déglu Oustaz wax Oustaz Aliou Ndao di nga xam ne mu ngi jumoo ci xam-xam boobu. Baax na ci bàyyi xam-xam rek moo nekk moo ko yëkkati. Ba ma Alaaji Abdoulaye di saddlu bàyyi di xabdu, bañ ko laaj mu ne sama bàyyi xam-xam moo ko tënk, ma ne xam-xam moo ma tënki. Kon yéen ñëpp fexe leen ba xam-xam tënki leen, insha allahu rabbi. Bu ngeen jàppante oustaz, yéen ñëpp di ngeen raw seen mbaas yëpp ci zahara ci baati, loolu mu am werante. Waaleykum salaam wa rahmatullah. Yal na Yàlla may xam-xam buy jëriñ ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li ma bëgg a wax foofu mooy gis nga yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba amee 25 ans Yàlla yónni na ko. La moo tax jabar ji takki Yàlla ba amee 25 ans si la takki jabar, si la am soxna. La moo tax Yàlla yónni ko jamono jooju. Waaye Yàlla yónni ko am 40 ans mu door ko yónni. Kon 40 dafa nekk lu caaxaan. Diggante 20 ans jëm 40 ans mooy at bi ngeen toll nii, bu leen ko foyee, mooy at bi nga xamante mooy at yi or doomu aadama ji. Yéen a may dégg. Léegi nag soo xasee am 40 ans Nga ñu ne foofu la ñuy sampale sa garab wilaayatu. Aha, nga commencé léegi nag la nga doon réaliser, la nga doon liggéey moom ngay réaliser muy dem. Ñu ne foo amee 63 ans nag xamal ne sa lépp mag na, wàcc mooy des. Kon ñetti at la yoo xamante ni ñett 21 la, waaye 21 bi ci digg bi moom a tax a jóg. Na ngeen ko fonk bu baax. Mooy fi ngeen toll nii, fii leen lépp soxlaa, lépp fi lañ leen ko soxlaa. Bu ngeen naax faayee rek ñu sànk seen dund. Ngeen bàyyi xel bu baax seen biir, ngeen dimbale oustaz ci seen si moom. Ni ngeen koy dimbalee mooy li ngeen di jàng ci moom, di leen ko jëfee. Dégg naa ci moom mu nekk lii ne benn borom xam-xam nee na lépp lu sànk mu ne fukk yi ñoo gën a sànk ci kaw suuf. Loolu dégg ngeen ko mu nettali leen ko. Xam-xam bu dul jëfee, borom xam-xam bu dul laaj, bu dee fàtte naa si benn ngeen wax ma ko. Mu ne ak borom xel mu rafet te faalewuñ boromam, jàkka ju sëpp si dëkk te waa dëkk ba fonkuñ julli, kaamil buñ teg ci néeg ba mu poussière te duñ ko ubbi di sa jàng, alal ju bëri ju nekk si loxo ku nay, xam-xamu dëddu àdduna bu nekk si xolu jàmm bëgg àdduna, ak mu ne fas mën a daw xel te ki ko yar mënta war fas. Am na beneen mu ne arme bu nekk si loxoy tàppet, exactement, arme bu nekk si loxoy tàppet. Mu ne fukkeel ba nag mooy borom xam-xam bu bëri, borom at bu gudd te faafaaruwut te préparé wu dara yombul xiyam. Mu ne fukk yooyu ñoo gën a sànk. Li ma si intéressé mooy borom fas mën a daw xel te boo ko yar mënta war fas. Boobu moo ma si intéressé. Am ngeen fas mën a daw xel, maanaam bi mooy Oustaz Aliou ko ñëw ci moom dina la xamal. Nañ góorgóorlu ko ba fexe xam-xam boobu ñu koy jëfee, ñu koy jël. Loolu rek moo ñuy jëriñ. Wax ji bëri ji yëpp amul njëriñ. Mbir mi mooy yow fexeel ba xam koo doon rek. Bul jéem a sax nit ñi xam yaay kan, yow fexeel ba xam koo doon rek. Yow da nga dégg nit ñi naan sama maam nangam, sama maam nangam, sama maam nangam. Dëgg la, baax na ngay tiitaroo say maam, waaye fexeel ba tiitaroo sa bopp. Yal na Yàlla may xam-xam buy jëriñ ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin yaa rabbal aalamiin.
Bu na tas yaakaaram nag, dégg ngeen Baraari Razi, xadis boobu jàng ngeen ko. Xadis bi nañ jëfandikoo ba dëkkam naat loolu. Waa dëkk ba laaj kii dëkkam bi lu ko waral naatal, ñu ne dafa am benn sigir sirr bu mu jëlee si Yonent bi moo naatal dëkkam. Am ku volontaire dem di ko jëli, ba mu demee ba àgg kër ga, ba mu nuyoo rek def na ko, def ko ni pause, na koy ma tuuti, ba mu continué li muy liggéey ba pare la ëlbate ko fay ko. Baraari laajaat ko la moo waral ma nuyu la nga toog lu yàgg fayoo ma. Munu ko dawkat bee di dem xaj bële daf ma yaakaaroon su maree fii la ñëw may ko mu naan. Ba ma koy may mu naan nag boobu ngay nuyoo te su ma ko fayee, su ma la fayee mu tiit daw, ma tas yaakaaram. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu aayee ne man xayaba rajaa u rajihi xayaba laahu rajaahu. Képp ku tas yaakaar yi ki la yaakaar, Yàlla na tas sa yaakaar. Kon bu leen tas yaakaaram, moom it ñu ngi ñaan Yàlla seen yaakaar mu tase si moom mukk. Am na yaqiin ne incha allah du tase si moom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñu ngi ziyaar suñu sëriñ Cheikh Mahamad Kabir, ñu ngi lay ziyaara di ndokkeel sa papa Thierno Hassane ci weer wi nga xamante ni bu ñëwee ñëpp dinañ ko xalaat. Waaw, maa ngi koy wax Cheikh Abdoul Baax keroog, ma ne ko kenn werante wul ne Thierno Hassane moom yëg na ci maqaamu quddaanatul uzma ci tarixa tijaan, te loolu yombut, yombut. Moo tax am na jëmm yoo xam ne bu la Yàlla boolee ñoom ngay jàkkaarloo ñoom rek, yow bokk nga si ñuy texe. Ànd ak ne mu ngi may wax léegi ne ma doomu sang yépp a ngi fii nii, man seen taalibe la, Abdoul Aziz laa tudd, dimbaleen ma ngir Yàlla ngeen boole ma si taalibe yi. Samay bàkkaar yi bëri na, sama xam-xam tuuti na, aw ma benn daraja, waaye daal bëgg naa bëgg Baay Ñas, bëgg naa daal ngeen boole ma suñu bëgg Baay Ñas. Thierno, ñu ngi lay jaajëfal baax, di gàttal, di jégal tamit guddal bi. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ñu ngi kontaan ci kàddu bu baax a baax. Ni Yàlla yokk la tool.
Amiin yaa rabbi.
Sëñ bi moom may ko ñaan ñaanal mbokk taalibe yëpp incha allah. Dëgg nañ ci.
Amiin yaa rabbi.